Foofu ma wut gaa yi wutuñu fa dara. Nañ dem marché, buñ marché ba ñëwaat, daal di taal suñ kii yu quoi, moo gën, dégg ngeen? Loolu daal laa gën a yaakaar. Yéen a ngi may dégg? Maanaam Dama expliqué benn affaire ah.
Dégg la de.
Maanaam buñ demee ba marché, ba def suñ marché ba pare, nañ dikkaat suñ ko panel bii nii, toog waxtaan affaire marché bi, nu waxtaan nuñ ko nu la fa xew lépp fii.
Noonu lañ koy defee bu soobee Yàlla, bu ñu marché ba pare, ngoon gi ñu tëj, ñu rëkk dëkk bi.
Mooy li ma chaque instant Rek xam nga maanaam gars yi, panel soo la gisee, fecckat yëpp ngi si bunt bi toog di déglu. Lu leer laa leen wax.
Fecckat yëpp dañ leen a war a woode.
Non, xaaral xaaral ma expliqué leen benn affaire.
Fecckat
Balla Ndiaye moom si boppam, pourtant Aziz Dabala guddeel na ko, bëccëgal na ko, te Aziz Dabala xuloo na ak Lay Ananas ak Balla Ndiaye, ndax Balla Ndiaye biñ leen di yóbbu, Lay Ananas dafa jël jabaram ak doomam, jël leen yóbbu leen, wàcc fi kii, wàcc fi Balla Ndiaye. Aziz xeex loolu noonu, da koo xeex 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 ba xuloo seeg laay, ñëw toog ak Balla Ndiaye, expliqué Balla Ndiaye si boppam. Bi mu ko expliqué ba
Léegi tafal photo Balla Ndiaye, yow kii nu mu tuddati, ambassadeur, tafal photo Balla Ndiaye. Loolu mooy wax ji nga continuer wax. Taf ko, nit ñi nekk ci live bi am nañu ko xamul, nga taf ko, nit ñi gis ni kii mooy Balla Ndiaye, kii mooy trahir bi.
Nañ leen ko tafal mu doon 72 heures. 72 heures tey ba suba ba marché bi, nan leen ko tafal 72 heures.
Taf ko.
Balla Ndiaye moom dañ ko war a woode.
Léegi
Balla Ndiaye moom daa war
Da ngeen di taf seeni photo.
Ñi ay imbécile
a wujji.
Taf leen seeni photo,
ay xaj lañu sax.
Léegi liir leen commentaire bii mu dugal, liir leen commentaire bii mu dugal, liir leen.
affiché leen. Ay doomaraam lañu, mérito ñu lenn.
Fecckat yi dañoo war a wuyu ji.
Liir leen commentaire bi, liir leen commentaire bi.
Balla Ndiaye dafa war a wuyu Manager bi dafa war a wuyu ji.
Liir leen commentaire bi ma dugal.
Ay waay.
Liir leen.
Dëkk bi yëngu na.
Baye Ananas dafa war a wuyu ji. Mère Ramata dafa war a wuyu ji.
Déggoo réseau lesbienne bi nee na copine Nabou bi mu ngi France, temps yi dafa signé pro foofu, footballeur la, Caaroy gaar quartier sant Yàlla la dëkk.
Bul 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 wax, bul wax, bul wax, Ci français.
Yàq nañu xale yépp.
Ok.
Turki jàpp Na lépp génn.
Liir ngeen ah. Liir ngeen ah, ma kon ne beneen la.
Liir nañ ko.
Ok, xaaral.
Subhanallah.
Ok, may leen ma tuuti. Liir leen bii.
Ambassadeur, maa ngi ci panel bi depuis le début. Nabou, je ne suis pas au Sénégal nag, mais Thiaroye laa dëkk, sant Yàlla. Nabou, elle est fréquente là-bas tous les jours avec des jeunes filles lesbiennes et sa copine mu ngi doon jouer même équipe nationale bu jigéen ñi. Ci biir problème bi si sax la dégg ne dem na France, dafa am club bu mu signé. Leer na.
Ok.
Ab ambassadeur rukkal dëkk bi ba mu mel ni suul ak bëgg ci.
Mais xaar leen rek, ñoom ñëpp a ngi fi de, yéen ñëpp a ngi seetaan, yéen ñëpp a ngi seetaan, xaar leen ma rek, yéen ñëpp a ngi seetaan. Attends. Xaar leen, yéen ñëpp a ngi seetaan, xaar leen tuuti rek, moom lu ma jël fii.
Yàlla.
Xaar leen rek, yéen da ngeen xam rek suñu borom moo leen weer par benn benn.
Dinañ mel ni géej.
Ok.
Ñu leen di
Seen live bu tey bii xumb na de, ñëpp a ngi ci suuf di leen dégg.
Non non ñoom ñëpp a ngi si bunt bi toog di déglu.
Dañoo tiit, ñii duñu nelaw tey.
Noppi ne pat patt bi lañu mayee.
Ci kaw wax ci marche bi. Marche bi samedi la 7.
Ku ci toog keneen du
Patt bi lañu maye, ay doomaraam lañu, duñu nitu dara.
Marche bi samedi la 7 Pikine.
Yow di nekk nit ki mu dee nga ne doo wax ne pat.
Midi midi ba une heure, midi ba une heure. Marche bi la 7 la samedi.
Le 7 incha Allah ñu focus ci bu soobee Yàlla.
La la 7 bu leen ko fàtte. Na leen fekk midi, midi na leen fekk buntu ko ñoom Assis Caaroy, na leen fekk kër ñoom Assis. Yaa may dégg, 2 heures ngeen di départ dem Grand Théâtre. Non, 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 pas Grand Théâtre, RTS ak place de l'Obélisque.
RTS
Yéen waa HLM, yéen waa ñaari tali, yéen waa benn tali, yéen ne ñëpp génn. Lii yéen ñëpp la concerné, parce que da ngeen ne jaboot, juru leen benn doom, juru leen ñaari doom, juru leen ñetti doom. Te dëkk bi amul sécurité ba May ma li may ma siif ni comme laay xaw na yëg baa ma siif wax loolu.
Yow ñii ni ñu yàq Sénégal dafa ëpp.
Comme man ñoom maîtrise ma seen jëf ju ñaaw, naa woote ci marché bi rek. Dama ni yéen waa HLM, yéen waa Waagu Ñaay, HLM 1 ba HLM 6, Grand Dakar, Gibraltar, Centenaire, Médina, ñëpp ñu ngi leen di woo. Am ngeen ni njaboot, amu leen benn, amu leen ñaar, te à tout moment lii dal Nabou Leye mën na leen a dal, te dëkk bi police mënut a nekk fu nekk. Kon ñëw leen ci marché bi ngeen xeex lii, justice def liggéeyam ba lii boo lëgee kenn dootu am fitu def ko. Génn leen. 2 heures, yéen ñi dëkk ay Gibraltar, Centenaire, yéen ñi dëkk région Dakar, yéen ñëpp na leen fa fekk.
Loolooy dëgg nag.
Waa Pikine, waa Thiaroye, yéen midi ba une heure, deux.
Xaaral, xaaral, wi sama ndey, xaaral, xaaral, maa def nii, xaaral.
Xaaral, anam, attends, xaaral, terminé, xaaral, terminé, xaaral, terminé. Baara, Baara, 20 minutes a ngi noonu, waxal ba doyal, kenn du la dagg. 20 minutes a ngi noonu, Baara. Baara, tijji sa micro, Baara. Baara, ok.
Waaw.
Kenn du la dagg.
Waaw, tijji naa.
Waxal ba doyal, kenn du la dagg.
Exactement, man maa ngi woo waa région de Dakar, li ko tàmbalee Colobane, HLM Angle Mousse, Waagu Ñaay, benn tali, HLM 6 ba HLM 1, Cité Port, ah, zone de capitale, zone A, Sicap Rue 10, Baobab, Sicap Karack, Liberté 1 ba Liberté 6, 1 ba 26, ñëpp maa ngi leen di woo. Grand Yoff, Castor, Jëppal, ñëpp maa ngi leen di woo. Mermoz, fépp maa ngi leen di woo. Médina, Ñaay Cokkeer, Rëbës, ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen ñëw ci lii. Yéen ñëpp la concerne, yéen jabaru autorité yi, yéen doomu autorité yi, yéen mbokk autorité yi, yéen mbokk policiers yi, yéen ñëpp na ngeen ñëw. Lii yéen la concerne, parce que ku ñu rey Aziz, Aziz moom ma nga tëdd di nelaw, waaye ñun ñii nga xam ni à tout moment man kenn ku ci ne mën nañu rey sa mbokk, te bu ñu reyee sa mbokk boo amul taxaw du mujj fenn. Na ñëpp ñëw. Lii lu am solo la. Wax ci tamit neex na, Papa Jibi Ndiaye neex na, Baba Jibi Ndiaye neex na, waaye dee leen fàttali marche bi nga xam ni lii moo waral marche bi. Nañ ci fàttali nit ñi, nañ ci focus. Waaw, képp ku takk ci lii, yal na la Yàlla leeral ba nga xam ni boo lëggee ku mel ni man naroon a def lii, danaa reculer, sama borom dina reculer. Lii dafa ñaaw ci Sénégal, lii dafa ñaaw ci ay jullit. Ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, procureur de la République, président de la République, premier ministre, ñu ngi leen di woo ci yii lii. Même bu ngeen génnul wax, lépp moyen yu ngeen mën a am ab effort bu ngeen mën a def, dimbali leen ñu ngir Yàlla ñu leeral lii, dimbali leen ñu ngir Yàlla ñii ñu ci takkal ñu jàpp leen, teg leen garde à vue, parce que fu ngeen mën a wooyee yaay Aziz Dabala ba di ko enquête, waroon ngeen faa woo yaayu Nabou Leye, parce que yaayu Nabou Leye boo xoolee kanam gi, boo xoolee visage bi, di nga xam ni kii complice la. Nan waxante dëgg, man duma policier, mais am naa expérience. Yéen police Sénégal, mën naa liggéey ak yéen. Nan waxante dëgg. Fii France fii, semaine bi lu mat sept personnes rey nañ leen fi, waaye rey bu ci am day am suivi. Fii da ngay gis sax nit disparaître, hélicoptère bi la ñuy jël di ko wër. Lan moo tax ñi gën ñoo bëgg seeni doom? Lan moo tax ñi gën ñoo solidarité? Lan moo tax loolu mënut a am Sénégal? Lan moo tax justice bi nekk ci ginnaaw Nabou Leye? Lan moo tax Nabou Leye, ku xool kanam gi, même boo waxul, boo xoolee kanam gi, boo xamee nit di nga xam ne kii criminel la, dafa capable. Bathie Seras, ku gis kanam gi, ku ko mës a gis, xaw ma yéen ñu ko mës a gis, waaye boo xoolee kanam gi, parce que yow Bathie Seras bokk nañ nekk chambre 2 100 mètres à 2015, kon xam nga li may wax bu baax. Mais sa kanam, ku ko xool di nga xam ne yow kii kanamu Bathie Seras ga, ay tuñam ak kanamam, di nga xam ne bandi nga, criminel nga yow Bathie Seras. Lii dafa ñaaw. Kere ba ngay live nag, seetaan naa la, gis nga, mais live bu Bathie Seras nekkul woon fu leer. Yéen a ngi fàttaliku ba Aziz doo ko dee, Bathie Seras bi muy live nekkul woon fu leer, mais da doon déliré, maanaam concentré wul woon ci live bi, da doon justifié wu. Bathie, dama ni sénégalais yi, ñun sénégalais ay borom xel lañ. Niñ def ba dem Nicaragua bee ay presque 9000 kilomètres, ñiy jógee Afrique ñëw presque 4000 et quelques kilomètres, ñun defuñu dina jàpp na justice def liggéeyam. Lii dafa war a jeex ci Sénégal. Victime yi bari nañ, ray bi bari nañ, yaay yi sonn nañ, ñi ngi woo jaboot yépp. Képp ku nekk Sénégal di jigéen tey jur, te jigéen mooy jur kuy rey, mooy jur ñi ñuy rey, na ñëpp ñëw ci marche bi, na ñëpp ñëw ci marche bi, na ñëpp ñëw naqaru. Képp kuñ mas a rey sa doom, ñëwal ci lii. Képp kuñ mas a rey sa mbokk, ñëwal ci lii. Képp kuñ mas a def injustice, képp kuñ mas a nangu sa kër, ñëwal ci lii. Ñëpp lañ woo, góor, jigéen, mag, ndaw. Allez-y.
C'est bon, ah Bara, c'est bon. Aïcha.
Waaw, c'est bon, c'est bon, waaw.
Aïcha kay. Léegi gars yi ñoo ko déggandoo. Ah, Baara woo na ñëpp, woo na ñëpp, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Kan ku bëgg a wax rek na ñëw, ma jox la nga waxtaan la parole, kenn du la tagg.
Maa ngi Jégalu ambassade dee leen tattalaale. Am na ñi nga xam ne xamuñu fan la, da ngeen leen di wax di leen tattalaale. Waaw, Baara moomu di wax ñëpp ñëpp ñëw na ci boole Yëmbal ak Kër Masaar. Na ñëpp ñëw benn baraak, na ñëpp ñëw, bàyyiwuñu kenn, waa Tiwaawoon Pël. Waaye dee leen tattalaale tamit ñi nga xam ne xamuñu, parce que am na ñu ko doon laajte.
Ambassadeur nan wax ci ñu war a wuy ji tamit, ñu des ci biti dafa bari de. Ñooñu ñu fi lim léegi nii, fecckat yi bi Aziz bàyyee, buñ goree woon ñoom dañuy bàyyi ca bàyyi ñoom ndax ñoo jëkk a war Aziz. Am ménageur bi moom mooy signé papier Aziz fu muy dem war na koo xam.
Lu xew war na koo xam. Police am na ñi des ci biir, dañ leen a war a woo de. Gars yi dañoo war a wax ci loolu de. Parce que ménageur moom fu Aziz di dem ak lu xew xam na ko, kooku moom war nañ koo déglu pour man. Waaw, fecckat yi nga xam ne dañoo ànd ak Aziz ba mu yegg fenn fi dem ci laay ananas, ñooñu war na leen a déglu, war na leen a woo, ñàkkul luñ ci xam. Maire boobu noonu, maire Ramata, pour man mooy wax ak jigéen ñi la, góor ñi, góor ñeneen góor ñi di def affaire góor yi, di dox góor ñi. Ñooñu ñëpp dañ leen a war a woo, ñooñu ñëpp dañ leen a war a woo. Ku ne am na loo ci xam, ñi ci xam dara ñëpp dañ leen a war a woo.
Ok, gars yi ñëw ko di.
Ambassadeur, ma ñëw.
Waaw.
Dafa am Mauritanie.
Waaw.
Gis nga injustice bi nekk Mauritanie, bi nekk Sénégal moo nekk Mauritanie. Dafa am ñetti xale yu góor yu dugg ci benn kër, violé handicapé ba pare sàcc, jël carte bancaire ba, viré compte ba yépp, ba pare naari xees yépp mobilisé, parce que naar bu xees lañ ko def, mobilisé, ñu ni ñooñu kenn du leen tëj, dañ leen di rey. Yaa ngi dégg? Te loolu fan la ma sa amee? Loolu rey lañ ci doon, loolu du rey, parce que moom reyul ñooñu reyuñu, parce que peine de mort jóge na Mauritanie bu yàgg. Kon nga xam ne injustice bi nekk Sénégal moo am Mauritanie. Nan waxante dëgg, lii dafa war a jeex ci Afrique. Daf fee war a jeex, parce que mënu leen ne ay jullit ngeen, Yàlla ngeen gëm, yonent bi ngeen gëm, bu màggal jotee yéen a ca gën, bu gàmmu jotee yéen a ca gën, ba pare ngeen def ay jëf ju ñaaw, di jëf, ngeen di jëfante jëf ju bon. Loolu mënul nekk. Bu Màkka jotee ñaata milliards ñooy dem Màkka? Ñaata milliards ñooy dem Màkka? Milliards sénégalais yi Màkka di ci bénéficié wu pour lan? Lan moo tax mu leen di def social ci seen biir? Lan moo tax mu leen di dimbalante ci seen biir? Lan moo tax ngeen di defante leen lu ñaaw ba pare ngeen di ay jullit ngeen? Pour lan loolu? Lan moo tax loolu? Lan moo tax ngeen di rey nit ndax alal? Pourquoi? Yow kay boo bonee, bonal ci sa bopp, mais bul bon ndax bul bon def ko jëmale ko doomu aadama. Te boo waxee ñu ni kii dafa réew, kii li muy wax, waaw, dama ni làmmiñ bi waxul dëgg wax fen. Yàlla lu mu wax dañu fen, fen la gën a kuy fen la gën a tëkku ci àddina. Lan moo tax ñun ñuy fen toujours di nax suñu bopp? Lan moo tax chaque jour ñu ñuy nax ci fen? Dama ni na justice def liggéeyam. Yéen police nationale yéen a ngi may dégg, yéen gendarmerie nationale yéen a ngi may dégg. Mënuñu am armée, am militaire, ñëpp waaf. Nan waxante dëgg, lii du dëgg, du yoon. Nan ko xeex. Ku ci noppi nag complice nga. Dafa war a jeex ci Sénégal.
Merci.
Lan moo tax ngeen di dëkk jullit ngeen yore ba pare ngeen di rayante? Li ngeen di def chrétiens yi sax duñ ko def, jullit yi kese ñoo koy def. Ñuy wax asadun laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadu Rasulullah. Mais pourquoi? Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Ñiñ ci tudd ñëpp nañ leen yóbbu garde à vue, enquête leen. Pourquoi juge corrompu? Pourquoi avocat corrompu? Pourquoi?
Journaliste.
Lan mooy problème bi?
Journaliste.
Xaaral, xaaral.
Pape Ndiaye.
En plus normalement justice Sénégal dafa waroon ubbi enquête ci drame bi am Mbuur, parce que je ne sais pas, noonam sax mën na ko taal. Su ko defee ñu ni dof bi moo dof, doom bu wérul bi moo ko taal. Lan moo tax du ngeen xalaat? Bitim réew boo fi ñëwee, boo amul xaalis di nga am xam-xam, di nga am expérience. Police dafa waroon a ubbi enquête ci loolu. Waa DIC dañu waroon déplacé wu ubbi enquête. Ministre de l'intérieur dafa waroon déplacé wu dem ak président de la république wala premier ministre, parce que cinq six personnes ñoo dee ci drame bu ñaaw bu mel noonu. Kan moo wóor ni dafa courant ba dafa kalaate? Kan moo wóor ni courant ba dafa sote? Dafa waroon a am enquête. Dañoo waroon def ab enquête seen téléphone, xool ba xam ñan la doon digganteel, kan lan mas a joteel. Lan moo tax ban mi jàngul di xalaat loolu? Lan moo tax du ngeen xalaat loolu yéen? Te yéen a ko gën a xam. Seen njàng mi lan la leen di jariñ? Seen jur doom yi lan la leen di jariñ? Mais arrêté waay sénégalais yi, yéen ni ngeen mel dafa ñaaw. Monde bi yëpp a gis nag li xew Sénégal, parce que armée français nga fa, armée américain nga fa, ambassade yaa ngi fi, gis nañ li xew Sénégal. Lii dafa ñaaw te ñëpp a ngi gis live yi, ñëpp a gis YouTube bi. Lan mooy tax président mu tëggee wax ci lii? Mais luy problème bi? Lan mooy problème bi? Kenn ñi mu ta wax, ñëpp waaf. Pourquoi nit ñi di waaf? Pourquoi nit ñi di waaf? Lan moo tax nit ñi duñu wax? Na ñëpp génn dem ca marché ba samedi la 7. Na ñëpp génn, bu kenn dem ca Kumba Gawlo ba. Kumba Gawlo mu noon ni Aziz sa doom la. Kumba Gawlo, man mii di wax, xam naa ñi la xam Nouakchott, xam naa ñu la xam Nouakchott bu baax. Waa kër Lalla Fall, yaayu Marème Faye Sall.
Kon man li may wax xam naa ko, foofu laa yem nag. Na keneen jël.
Leer na nañ ah.
Leer na naññ, merci Baara, guddal fan, merci beaucoup Baara.
Wax ji leer na nañ ah.
Leer na naññ, macha Allah.
Ñun
Dafa war a leer, ñi war a wax nañu wax. Gis nga fii ku fi taqe bu yeboo, comme ni ko Aziz waxee rek, barki Rasulillahi, ku ci taqe bu yeboo nga takk say bagage, fay say bor te xam ne da ngay tëdd.
Maanaam Maanaam dañuy wax lu ñu metti, dañoo toog di wax lu ñu metti ñun suñu bopp.
Da ngay tëdd.
Man Yaakaar naa ne Yaakaar naa ne Aziz, bu fekkee da ngeen ni Aziz seen doom la, ngeen taxaw ngeen Aziz seen xarit la, Aziz ñu fekk ci appartement am, rayen ko moom ak Waly, rey yu ñaaw.
Mooy dëgg. Lépp lu ñu naqari.
Yéen ngeen war a def sax, waxuma sax ay grève de la faim de, mais da ngeen waroon toog reculer, yéen ñëpp taxaw ni justice dafa war a wax lii nii, Aziz lan moo tax ñu rey Aziz. Loolu yéen fecckat yi laa wax de, muy fecckat yeeg di musiciens yeeg yi ñëpp waroon takkul ba dëgër, génn taxaw si digg tali bi. Lii ay lijjanti ay marché yii nii yi sàmm ngeen def nii.
Ambassadeur, doguma la dara bum la dog. Gis nga bu fekkoon ñoom ñoo ko def, barki Rasulillahi, liy leer leer na, yàgg na.
Waaw, moom laa wax nii.
Jeex na tax.
Maanaam ñoom maanaam ñoom waaw moom laa wax nii.
Duñ ko leeral nag parce que ci ñoom la. Duñ ko mës a leeral parce que lépp ci ñoom la.
Maanaam xam nga maanaam ñoom si boppam, ah, li Samba Nguer def nii si boppam, ñoom ñoo ko waroon a def, ñoom ñëpp jénn taxaw. Fecckat yi laa la wax de, muy fecckat yeeg muy waykat yeeg, yéen a ngi may dégg. Xam nga ay jël ay xaaj yóbbu kër Aziz Dabala, ay maire am teel, waaw ñu ngi lay jaale nangam ak nii, xëy suba fàtteñ ko. Waxuñu loolu. Xam nga lañuy wax ñun, ngeen wàcc ci terrain bi, yéen si boppam ngeen wàcc takk seen ndigg li wàcc ci terrain bi.
Kii ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur. Boo bëggee dégg-dëgg, gis nga yebu nit ñi wax lu leen neex, yebu ñu bind lu leen neex. Gis nga boo xoolee bi Wally Seck di jaale.
Waaw.
Wally Seck jaale na maire bi, seetlu leen, indiwaatal caméra bi bu baax, nit ñi seetaan ko. Wally Seck mi ngi jaale, soxorewuma Wally de, jàmm laa ko yéene ak salaam, mais jaale bi nekkul woon dëgg ci moom, parce que ay jigaañaaleem ñoo ko xëcc pour mu jaale. Mais Wally boo gisee ni muy waxee, maanaam yërëmul sax maire bi, maanaam loolu sax intéressé wu ko. Lu leer laa lay wax.
Ah bon?
Est-ce que nañ comprendre fi may waxee bu baax? Foog nga indi vidéo bi nga tegal ko gars yi bu la neexee, bu fekkee bu amoo temps nga bàyyi bu am temps. Dama ni sincèreul sax ci wax ji, parce que xam nañ lépp, ñoom ñëpp a yem. Lii dafa ñaaw ci Sénégal, xaalis jërul lii. Lii ngay tàllal sa loxo di yalwaan sax nga ko gën. Xaalis jërul lii. Man de bon gu ma bon, du ma mas a sacrifier nit, du ma mas a def nit lu ñaaw. Te képp ku ma def lu ñaaw, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow ci kaw suuf. Bu dee doom ju set wicc laa. Dara jërul lii ci àddina. Yéen ñiy def lu bon ci Sénégal ndax alal, bàyyi leen ko. Ku ko naroon ba ko. Booy bon, bonal ci sa bopp, mais bul def di bon mukk di jëmale ci doomu aadama. Ñaaw na, bon na, ñaaw na, soxor nañ. Doo dégg sax ñuy wax ba prononcé, te chaque jour ñu ngi leen di invité fenn ñuy wax seeni wax, seen wax yi ñàkk fa dak. Pourquoi duma takk jabar? Pourquoi duma takk ñaareel? Yooyu yëpp di camoufler nit ñi. Ñun xam nañ lépp, xamante nañ. Dund ñu 100 at waaye dund nañ, dund ñu 100 at waaye naan nañ, dugg nañ ci 100 buntu kër. Ñun xam nañ lépp nu mu demee, te bu la ñu tax a wax. Mais lii dafa war a jeex Sénégal.
Li la ko wax loo sax xamoo ko, xaalis la de moo waral lii yëpp. Xaalis moo waral geste yi ñaaw yi yëpp.
Lay dëgg bu wér. Barki de moo duggee ci live Maam Waalo, luñ ma fa yekk, saaga ma, xas ma ba ma ràpp, ne ma saytaane laa. Nee na moom gémmiñam dootu ko ubbi di wax, ndax li mu daj moom moo ko xam. Sama yaram bi yaa ngi sama taat yëpp ay taab la.
Xam nga
Dootuma wax, ma jël maa bëgg a rey Maam Waalo.
Moo tax
Te commencement bi mu wax ba dëkk bi yëngu.
Maanaam Mam Waalo, maam dañ koo jekku, moom dañ koo jekku.
Dañ ko jekku.
Dañ koo jekku. Yaa ngi may dégg, man nee naa leen, man xam maa ngi ne sama biir wax, nee naa leen man jugal nañ ma côté bu nekk, wax naa leen ko fii nii.
Dëgg la.
Man maa leen koy wax, mais xam naa comprendre leen. Man dawal naa sama oto ba sama oto def de tourner ba tourner. Sama oto dawal naa oto nii daw nii dem du dox lu bari.
Ay xaj lañ ko seqal de.
Après mooy loolu.
Ay xaj.
Mooy loolu, maanaam ñoom ñu ngi def seeni affaire. Mam Waalo si boppam moom war na man taal laay fam di wax si Aziz Dabala. Dafa war a yuux ñëpp di ko dégg.
Muy dëgg.
Loolu la war a parce que moom wax na moom.
Commencement bi te du loolu la doon def. Di wax di wax mu jékki rek ne dootul waxati.
Non, dañ koy jekku, dañ leen jekku quoi.
Wallaahi azim, xool gis nga lii, xam nga ambassadeur chaque jour nga ne yuuxu dina loxo dana dar gémmiñ.
Non, dañu am mystique de.
Rasulillahi.
Déggoo li ma la wax, xoolal.
Lii bu feeñee dëkk bi
Yaay faal bu Maam Ndiaye, dama la explique benn affaire. Man mii li may wax nii, ñoom lay ananas ñu ngi may dégg. Man mii yóbbu nañ ma fas, fas laa la fas.
Tudd xëcc yi takk rek fasee di dagg. Te lu leer nañ ñi laay wax. Li bal moo gën a neex na laay ananas yéeg fii moo ko fa mu demoon. Lu gën a dee kay. Lu leer nañ man kay lu leer nañ waxu ko lu leer nañ laay wax.
Subhanallah.
Jug na jugal nañ ba sonn nag.
Dañ la mënaluñ la dara te Yàlla bu ñu mën ci yow dara.
Non, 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 loolu moom ma xamal leen moom ah. Loolu moom ah lu leer nañ. Lu leer laa leen wax.
Bu tëddee nelaw.
Panel bi ñu fi feebar bari na panel bi.
Dëgg la, ak gént. Ay gént yu bizarre.
Yow Yàlla dalaa làq ci pexey noonu.
Ma yàgg naa taxaw di leen ko junj di leen ko wax, di ko wax ay nit, di leen ko wax fii nii, mën naa leen di leen bàyyi xel, bu leen nangoo joxe
Yàlla dalaa làq ci pexey noonu.
Dëgg la.
seen numéro, bu leen nangoo.
Man de maa ngi nelaw ba yandoor, man de maa ngi nelaw ba yandoor, lu jógewul ci Yàlla mënul ci man dërëm. Maa ngi nelaw, lekk ba suur, naan ba man di nelaw ba yandoor.
Ànd ak njàpp te set rek te sellal.
Waaye dëgg bi moom, dëgg bi moom dinañ ko wax.
Ma ne ko ànd ak njàpp te set te sellal, waxeelu ci Yàlla rek.
Dëgg bi moom xoolal lu ngeen man, lu jógewul ci Yàlla mënul ci ñun dara.
Dëgg mooy mujj te ci dëgg la ñu taxaw.
Dëgg bi dinañ ko wax force.
Baara.
Force Sénégal foog dëgg nag ñu ne naa fekk nga wala dafa réew, dafa impoli.
Mënalul dara leen dara ba tey
Expliqué la benn affaire, Baara.
Dëgg bi ñuy bañ ñu tudd ko de, nañ ko tudd par la force.
Dara lañ leen mënalul.
Gis nga live bi de, buñ ko jàppee 72 heures, billaahi wallaahi dëkk bi yëngu.
Yàlla moo leen di aar yéen ñëpp. Yàlla moo leen di aar, moo leen di sàmm.
Ndax ñi fi mu ne dañoo toog ci xottu nen ku ci koo ci rendi tey du dee.
Yàlla Yàllaa di buur ñàkk Yàlla Yàllaa di
Loolu ma wax leen benn affaire, nee naa leen benn jour soko nee na leen pourtant ñoom jël nañ fi ñaari xaj yu ñuul yu ndaw dem rey ko, ñoom ñaari xaj yu ñuul. Xam nga soo ko jaaroon wax leen ko, nee leen fa ngeen demoon bi ngeen di jël seen ñaari xaj yu ñuul yi di ko rey def ay sacrifice. Wax li dem leen si YouTube bi ngeen déglu ko. Bi mu wàccee la ko gaa yi jël di wax ak moom pour mu noppi, nit woo ko.
Loolu bañ koy wax maa ngi si man.
Waaw.
Ba ñuy wax loolu.
Nit woo ko. Mu ni ko mu ni ko diw bul ma woo, damay wax.
Ñaari xaj ya maa ngi
Maanaam lu leen ko jaral mooy lu ñu toog tuuti gis lay ananas dem si ab uude di ñaw ay gàllaaj di ñaw. Laay lan moo ko téye Sénégal? Maanaam ay seen foire bi ñuy def nii ak festival bi ñuy def nii, xaw ma le 26 ba le 30 décembre, yooyu yëpp dañoo bëgg a kanfule wu deewu Aziz Dabala bi. Loolu rek ñoom loolu leen si ñor de, loolu rek lañ si bëgg, kanfule wu deewu Aziz bi rek moo leen fi ñor de, loolu kese lañ si.
Noonu nag de yombee noonu de yomb.
Loolu kese.
Ay ilaha illallah, du sedd ci ñoom de.
Waaw, mais
Wallaahi azim, bu ñu jàppee ne mën nañoo takk gémmiñu nit ñi ba dëkk bi du feeñ te mbal xoolal day feeñ léegi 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 léegi, loxo dar gémmiñ.
Waaw, léegi.
Barki Seydina Muhammad.
Léegi.
Léegi yuuxu jëppuñ ko fogewul, ay ponkal daanu ak i kilifa, ndax lii li ci laxasu bari na. Comme ku yéeg niñ koy waxee chaque jour, li ko teree feeñ ak li teree ñu wax ba tey.
Waaw, léegi.
Xam ngeen ne ay ponkal, waaye lu waay ponkal Yàlla la ko doole te dëgg rek mooy mucc.
Léegi.
Billaahi.
Ñoom xam nga ñoom ndeysaan ñoom bu démb doon tey duñ ci dugg, bu démb doon tey duñ ci dugg. Man nag ki ma njëkk a bett nag moom mooy Balla Njaay boobu. Moom fotom laay wër sax, mais xamutu sax fa la fotom nekkati moom.
Xoolal, fexeel ba wër photoom yow ambassadeur, ñu taf ko.
Xam naa GP dañ ma ko.
Est-ce que doom ji sax Aziz la koy woowee? Ku la bañ dina jël doomam di ko woowee Aziz. Non, man loolu dese na maa leer, ndax doom ji mu ngi koy woowee Aziz.
Baara, am na su koo xam si ni nee na lay ananas yoreel na benn mbokk, xaw ma magam la xaw ma, ne yore na ko xaalis ba kooku jënd na àdduna. Nee na moom mooy stop, dafa am naqaru ba jënd àdduna, ndax laay da koo jaay.
Ah bon?
Meuble yaag yëpp, wallaay azim, mu lalam yaag armoire am yaag yëpp la jaay jox ko laay, laay lekk lépp dem. Kooku di naqaru di naqaru ba jënd àdduna. Nee na ma nga sa bàq yooyu tëdd, muy toppal, muy topp laay, jaar si turu laay, jaar si ay jabaru laay, jaar si yaayu laay, jaar si turu laay vrai, wax turam ak lépp ni nëbbatuwul.
Dégg Xoolal turu laay nag, wuy ma, turu laay vrai da nga koy wuy ma, turu laay vrai da nga koy wuy ma, turu laay vrai da nga koy teg fii.
Laay moo ko sacrifié.
Su ko defee ay mbokki Aziz wala lu ñu mën a def ay débat dem di ci tudd turam, di ko ci liggéey comme yëfu doomaraam la rek. Tuddal, dama ne tuddal turu laay ba mu leer, nit ñi xam ko.
Vidéo bi kay mu ngi si YouTube bi kay, mu ngi si YouTube bi kay. Wax ko am mu ngi si YouTube
Dama ni lu fi waaye xam yéegal nga wax ko fii, kenn du deltu ginnaaw. Lu jógewul ci Yàlla mënul leen ci ñun dërëm. Dañuy wax jëf ju ñaaw ji am Sénégal dafa ñaaw te dafa bon, dafa ñaaw te dafa bon.
Xaaral, man kay maa ngi la koy yëral, tegal la ko nga déglu ko.
Waaw kay, ñu xam tur bi.
Salaamaaleykum ambassadeur, xaaral ma wax tuuti balaa nga kiiwaat. Ambassadeur, na nga def?
Maa ngi fi, ça va, alhamdulilah.
Waaw, ça va bien. Ma ne ambassadeur, waaye ji nga xam ne moom moo takkoon masque bi si jour deewu Aziz Dabala bi, kooku moom moo siy kan ki takkoon masque bi moo tudd naka?
Ku taxoon masque bi?
Waaw.
Jar na laaj, jar na laaj.
Am na ku si takkoon masque daal ñu koy interroger ku takkoon masque.
Mooy borom tent bi, borom tent bi la, borom tent bi.
Waaw, kooku nu mu tudd?
Man de xaw ma ko, man géwél, man ñooñu xaw ma leen sax. Intéressé
Ah, kooku la ñuy wax naa moom wax na, nee na moom moo ko tuddee doom, moom wax na loolu, borom masque boobu.
Est-ce que kooku du Balla Ndiaye?
Moom takkoon na masque daal, tentu nii, nee na moom tuddee na doom Aziz. Man na dama
Gars yi kooku comme doon laaj ko, laaj ko gars yi, laaj ko commentaire yi, laaj ko commentaire yi rek. Moom kay jëlul ko ngay laaj ci sax, laaj ko commentaire yi, ki takkoon, ki takk ka defoon tent bi am sikkim bi.
Kookoy Balla Ndiaye, mooy Balla Ndiaye moo takkoon masque bi. Moo takkoon masque bi te tent bopp bi tent blanc bi.
Ah yàlla xoola Waaw, wuy ma, démb ci biir wax ji.
Balla Ndiaye.
Kooku noonu boo dëgloo interview am si biir wax, bu dee dañuy analyser rek, mais kooku boo diggee interview bi muy wax moom si biir wax bi
Boo xoolee kanam gi rek, kanam gi rek ngay xool xam ne kii defkat la. Kanam gi yéen gis leen kanam gi xanaa.
Waaw, si biir wax bi sax mu ngi naan Aziz. Waaw, moom nee na Baara Baara
Kooku man de foogoon naa ni jàpp nañ ko bu yàgg, kooku la.
Démb ci guddi nag, démb ci guddi rek tudd naa ko man.
Moom nee na
Démb ci guddi nee naa leen ñaar borom tent bi ak borom casquette bi, ñoom ñëpp ci affaire bi lañ bokk.
Kooku la. Moo doon wax naan moo doon wax naan moo doon wax naan kii dañ ko envoyé xaalis mu war koo séddale chaque année, moo koy séddale ci màggal Moo kooku la.
Balla Ndiaye ci la bokk. Yàlla nga gudd fan. Kooku bu fekkee mooy Balla Ndiaye, ci crime bi la bokk.
Maa leen ko fen, moom la moo doon wax dañoo dañoo envoyé kii xaalis.
Ambassadeur ci xool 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 photo bi ci YouTube bi, da nga koy gis, da nga koy capturé, xool ko ci sa beneen téléphone, nga taf ko fii.
Moom la. Xaaral.
Mu ngoog.
Am nga ko.
Moom la moo doon def, moo teen na te kanam gu sew mel ni ruq duus.
Waaw.
Moo doon wax naan dugal nañ ko xaalis chaque année, moom mooy séddale xaalis bi ci màggal
Xoolal
Kooku nag laa bëgg a wax ngeen teg foofu seen baaraam kooku.
gi. Ba mu naan moo doon wax naan moom chaque année ñooy ànd.
Kooku boo xoolee keneen ni mu doon xoolee, boo xoolee ni mu doon xoolee, xam ne kii ci la bokk.
Moo doon wax, moo wax chaque, moo doon wax chaque année Moo doon wax chaque année day ànd ak moom màggal, ñooy
Nekkuñu ci corona.
Mu ngoog mu ngoog Kooku nag, kooku laay bëgg a wax nag, kooku nag kooku
bokk fenn fu ñu dal. Kooku la. Maa ngi ñëw na.
Kooku boo xoolee kanam gi xam ne duulkat la, duulkat la, fenkat la
li ma def si moom analyse.
Naam.
kooku.
Naam.
Kooku du Balla Ndiaye, du borom tent bi. Balla Ndiaye dafa rasta. Borom tent bi kooku keneen la. Beneen
Waaw, indi leen ñu Balla Ndiaye kon.
Balla Ndiaye mooy borom
Ki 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 yow wuy ma, ki rasta woon mooy ki ñu rey doom ji, ki ñu rayoon doom ji ba kii jëloon interview.
Déedéet. Yow maa ngi nii jàkkaarloo TikTok.
Déedéet, ki ñu rayoon doom ji rasawul de, ki ñu rayoon doom ji rasawul.
Rasul de, ki may wax ni rasul.
Ah, rasawul.
Balla Ndiaye dafa
Moo takkoon masque bi te nee na tuddee na doom Aziz.
Ki ñu rayoon doom ji rasawul de.
Mooy borom
Waaw, mooy
Moo ne Aziz kooku noonu nee na Aziz nee na ko sax dama am contrat.
tent bi.
Moom si biir interview bi nee na ko Aziz sax nee na ko man damaa am contrat boo xam ne dinañ ma fay xaalis bu bari, boo xam ne buñ ma ko fayee man dinaa la génneel clip.
Waa Ababacar Awa Awa Babacar, kooku mooy Balla Ndiaye, mooy borom masque bi, dafa rasta.
Kooku laa wax. Waaw.
Kooku mooy Bokkul ak borom tent bi, bu leen jaxase, bokkul ak borom tent bi.
Ah, léegi dafa rasta. Waaw.
Balla Ndiaye moo tuddee.
Waaw, moom moo doon wax naan rek, moom moo doon wax naan daf ko tuddee doom, kon kooku la.
Dimbali ñu waaye ci Balla Ndiaye, dimbali ñu ci Balla Ndiaye, nit ñi xam Balla Ndiaye.
Maa ngi koy indi maa ngi koy jox ambassadeur PV mu tegal leen ko ngeen xam Balla Ndiaye.
Moom la kon moom moom la kon moom la.
Xaaral ma.
Waaw, La battante, la battante, may ma rek tuuti ma def tuuti analyse foofu, parce que kooku d'après moom ni mu doon bi ñu ko doon defar interview, moom loolu la wax, mu ne moom tuddee na Aziz Dabala doom. Léegi mu ne Aziz nee na ko moom dina am sax benn contrat boo xam ne dina si am xaalis, dinaa la génneel clip. Moom loolu wax na ko si biir wax bi. Waaw, kon loolu, kon bu ñu wax ne am Aziz moom dafa am ay secret yoo xam ne vraiment en tant que ku ko jege dem si xamal lay ananas di wax naan Aziz vraiment am na contrat, mu ngi waajal tukki nangam nangam. Kon loolu ku ko jege rek moo ko mën a wax moo mën a wax secret boobu. Tam moom si biir interview, xam nga nit da ngay wax a wax a wax a wax ba tojal sa bopp te yow doo xam ne yow wax nga wax. Waaw, te moom si biir interview bi moom moo ko waxal boppam. Boo leen duggee YouTube mu ngi fa, moo takka masque bi, mu ne Aziz nee na ko dinaa la génnal clip ndax maa ngi préparé voyage, maa ngi préparé, maa ngi am xaalis bu bari boo xam ne su ma ko amee dinaa la génnal clip. Kon loolu lu garaaw la, lu doy waar la. Beneen waay tamit duggoon na si live Juge des déserts.
Kii mooy Balla Ndiaye. Kii mooy Balla Ndiaye, xoolal.
Waa jooju bi mu duggee, waa jooju bi mu duggee si live Juge des déserts, déglu ma rek, déglu ma, waa jooju bi mu duggee si live
Kii mooy Balla Ndiaye, Kii mooy Balla Ndiaye, waa xoola ba pare. Kii mooy Balla Ndiaye. Kii la, kii.
Koy gisee xanaa profil nga ko dugal.
Xaaral ma walla xaaral, ci TikTok am laa nekk. Xaaral, kii mooy Balla Ndiaye, xoola. Sama caméra tàkkul de. Kii mooy Balla Ndiaye, xoola, kii la, xaaral.
Waaw, mais nan organiser live bi, nañuy dégloonte rek.
Waaw, dañuy dégloo, mais yéen doo leen di, dama leen di wan kan mooy Balla Ndiaye.
Te ngeen Te ngeen tapoté, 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 ngeen partagé, tapoté, ngeen partagé. Ñëwal.
Waaw, xaaral ma wan la. Xoola, kii mooy Balla Ndiaye, kii, xoola, xool leen ko bu baax. Gis ngeen?
Ñu ko de, gisuñu ko.
Xoola.
Xaar leen ma, xaar leen, mu ngi nekk nii, xaar leen ma jox leen ko.
Mu ngi nii, xola.
Moo nekk nii. Balla Ndiaye nekk noonu.
Wax nag ki ñuy wax nag du kii borom tent bu weex bi la te kanam gi bizarre, mu mel ne ku tëdd jeel ba sonn.
Mu ngi def teint la def, blonde la def.
Salaamaaleykum.
Kii moo ko tuddee doom. Kii moo ko tuddee.
Même kooku sax xam na ci dara, même borom tent bi, borom masque bi xam na ci dara.
Kii moo ko
Borom masque bi xam na ci dara. Ñoom ñëpp a ci xam.
Damaa bëgg a siif. Salaamaaleykum. Live bi neex na wante amul organisation franchement. Ñun ñuy déglu moom suñu bopp yaa ngi metti, wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg. Dañoo war bi dégloonte, ku nekk nga tëj sa micro, bu sa morom di wax nga may ko temps de parole.
Waaw salaam. Mooy yoon, mooy yoon, mooy yoon.
Ñu dégloonte, suñu bopp yaa ngi metti de, Yàlla sedd na ko. Léegi beneen bi si topp mooy gis nga kuy jël risque di yéeg fii di wax, maîtriser li ngay wax, c'est important. Ba pare ambassadeur dafa jot, wax dëgg Yàlla, ci kaw du ñëpp fa war a yéeg di wax de. Maa ngi koy tuub nag ci li may wax nii, maa ngi tuub li may wax nii di wax ne du ñëpp fi war a yéeg di wax, parce que ñun ñëpp ñoo bokk yem fii. Panel bi panelu ñëpp la. Mais ku dem bay yéeg dafa war a am ay maanaam ay critères à respecter pour que nit yéeg fii di wax. Parce que bu fekkee fa booy wax foo xam ne ay nit ñoo lay déglu te ñi lay déglu dafa bëri, ay kilifa bokk ci, ñeneen ak ñeneen bokk ci, c'est important que li ngay wax nga maîtriser ko. Pour revenir ci li kii di wax, kii borom tent yi ñaar la, kenn ki mu xujja la, keneen ki moo doon wax ne Aziz moo ne ko am na lu may xaar, su ma su jotee dinaa la produire. Kooku du fecckat waaye woykat la, kooku du Balla Ndiaye. Balla Ndiaye ay rasta la def. Donc c'est important bu ñuy wax ñuy ràññeetle wala boog ñuy joxe, maanaam ñuy joxe ay mandarga yu leer naññ ci ki nga xamante ne que moom la ñuy wax ay waxam. Kooku moom la Aziz waxoon ne ko dañoo war a màggali ji, ñuy préparer pour màggali ji, moo toogoon di ko déglu dimanche bi ba ci lundi bi dégg ko. Kooku ñaari interview la def, benn bi sol na masque, benn bi solul masque, benn yére bu violet la sol su ma juumulee. Ñoom ñaar ñoo fa def teinte, moom ak Maxuja. Maxuja yëg ne fii ci panel bi wax. Beneen bi stop, en parlant de manager bi, ku ne xam na police Sénégal ni muy liggéeyee. Te ñun bu fekkee ñun ay nit lañu muus di réfléchir, ñun gënuñu muus waa police, dàq ñu leen réfléchir. Waa police sax boo dee xool ñoo ñu gën a muus, ñoo ñu dàq réfléchir, parce que ñoo am benn plus boo xam ne ñun amuñu ko, muy la formation. Ils ont été formés pour ça. Dans ces cas là lépp loo xam ne police war na ko def, na leen leer ni police du ko mooy dina ko def. Bu fekkee police dafa woo Lay woo Papa Nakurus, woo ba woo yaay Aziz mi nga xam ne bi ngay découvrir scène de crime bi fekk ko fa, woo Aïda, da leen di leer ni police boobu du épargner manager bi. Woo na ko, police woo na manager bi. Maintenant deux raisons mooy tax ba manager bi noppi du wax. Bi ci njëkk, mën na am ni police bi mu ko entendre ba pare daf ko noppiloo, parce que peut-être am na lu mu xam ci cas bi loo xam ne su ko xamee enquête bi yàqu. Dañuy réfléchir côté boobu. Beneen bis topp, yéeg fii du force. Encore une fois, pour ñëw yéeg fii di wax du force, day neex nit ki rek mu ñëw yéeg fii di wax. Te li nit di wax, wax dëgg Yàlla, c'est vrai que soxal nañu ñun waa panel bi de, waaye bu dëgg dee dëgg rek te ñu defe ko ni nga ko war a defee, lu nit am te muy preuve nga yóbbu ko police wala nga jox ko avocat bi. Numéro Aïda instant bii nii amul Sénégal ko amul numéro Aïda, numéro Samba Nguer amul Sénégal ko amul numéro Samba Nguer. Képp koo xam ne am nga information bu wér te mu leer na li ngay woo, li ngay wax ni wér nga, wér na, mais jox ko Aïda, Aïda jox ko avocat bi. Te même soo ko dee jox Aïda sax, waroo fësal ni da nga koy jox Aïda, parce que fësal fii taxaw di fësal ne am na information bi ma jox Aïda, c'est parce que yaa ngi mettre en danger Aïda, parce que ñi def ñaawteef, ñi def ñaawteef bii nii, amu ci kenn koo xam ne bëgg nga li ngay def feeñ. Te képp ku ñu xam ne yaa ngi seen ay preuve yu leer naññ sax, li def liñ def ba faagaagal Aziz, mën nañ ko def ba faagaagal la. Il faut ñu réfléchir tuuti ba nga demee tamit ci euphorie trop ak ci émotion. Beneen bis topp, en parlant de taf photo nit, taf photo nit délit la. Bu ñu neexee nag mën nañ ko def, mais damay rappeler rek que ni loolu délit la, kenn warul taf photo jàmbur. Wax turu nit nii sax délit la, kenn warul wax turu jàmbur, mën nañ joxe ay initial. Mais ku ki nekk ci ñun, bu ñu leeree ni kii kat lii nii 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 moo ko def, bu la neexee mën nga jël engagement nga wax ko. Maintenant soo ko waxee ba mu woo la police, nga yóbbu sa ay preuve ne mi ngi nii. Li nga xamante ne que nag mooy ay interview mu jaar fi, ñoom ñu wax ko fi, ku ne am nga droit wax ci, ndax ñoom ñoo ko wax fii nii, nit ñi di ko dégg. Ñoom ñoo génn def seen ay sorties Te seen sortie yi ni ngi naan ay erreur de communication, man góoma ay erreur de communication wala boog erreur yi bëri na trop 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 ci seen biir. Wax yi déggoowuñ ko, bu kii waxee lii, kee wax lee, kii wax lii, kii wax lee. Donc bu fekkee ne que groupe la, kii wax lii, kii wax lii, c'est parce que am na fa wax ju waroowee, parce que kon li ñuy wax kon am na ci koo xam te ne li muy wax du dëgg. Loolu ku ne sañ na cee càmbar, ku ne sañ na cee analyser. Maintenant kuy yéeg fii di wax, man ne dama leen koy ñaan, li ngay wax na nga ko teg fu leer a leer a leer a leer. Peut-être di benn interview la kenn di seetaan rek, peut-être seetaan na ko bu yàgg rek ñëw wax. On est d'accord que ñu kii ñu interview yi, mais bu fekkee dañuy def rek comme li ñu war a def fii, analyser genre, dañoo war a mettre dans la peau des enquêteurs. Te pour nga nekk dans la peau d'un enquêteur, il faut nga am en compétence yi. Waxuma nag pour ñaawal de, barke Yàlla ba bi lay wax ma pour ñaawal, damay wax rek pour ñu réfléchir, pour que panel bi delluwaat ci dimension bu mu nekkoon, parce que panel bi dafa amoon niveau, te niveau boobu on est en train de le perdre. Waxtaan bi tey nag moom kawe na, le niveau est bon. Man li ñu fi wax yépp benn instant yëgu ma modéré, parce que xam naa niveau bi baax na, mais dégloonte su amoon rek dina gën a neex. Maa ngi tuub nag li ma ñëw rek siif di wax ni baal leen ma ak dégg ngeen, samay xarit ngeen ba ci kanam, maa ngi suuf di leen dégluwaat. Ku fi waxaat te dégluwoo dinaa yëg ne la ay déglul. Maa ngi yëgal kàddu yi ci kanam incha allah.
Salaamaaleykum, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Dama yëg par rapport ak ki ngeen doon wax, da ngeen di jaawale ki ngeen doon wax te mu wax ne Aziz gis na ko ci samedi bi yooyu noonu. Kooku woykat la, du fecckat, te kooku lay ñaa la tudd, xaritu Aziz la. Ngeen bàyyi sax, yéen a ngi jaawale, mooy borom tent bi, lay ñaa la tudd. Waaw, ambassadeur, envoyé naa la interview boobu, kooku la ñuy wax, te kooku lay ñaa la tudd, du Balla Njaay. Dégg ngeen, maa ngi wàccaat, baal leen ma nag.
Ñoom ñëpp daal kenn mënu leen a setal parce que kenn génnul wax, kenn ñëwul ci xeex bi ànd kook ñun. Kenn mënu leen a setal. Laay ñaak patati ak patata, ñoom ñëpp a yem, kenn mënu leen a setal parce que ni ñu defee nii di xeex, ñun xamuñu Aziz. Aziz du suñu xarit, amuñu numéro téléphone am, daawuñu dégganteeg moom, séq ñoo moom ay teraanga, séq ñoo moom lenn. Ñoom nag ñoo daan nekk ak moom, di lekkandoo ak moom, di liggéeyandoo ak moom, di wàccandoo ak moom, di tëddandoo ak moom, di lekkandoo ak moom, di naanandoo ak moom. Comme nag ñoom li leen waroon defuñu ko, kon ñun noonu buñ ko gisee dañ koy def. Ñoom ñii ñëpp ay complice lañ.
Asalaamaaleykum. Waaw, ma yeggale. Waaw kay, exactement, man kii laa doon wax. Waaw, maa ngi nuyu waat ñi fi duggoon bu baax. Salaam. Amadou Sow moo am bruit.
Ba mu ni ma, ba mu yor ay mbuusu ordonnance ni ma waaye pharmacie ba laa jaar jënd ay garab, dama xaw a tawat. Ma ne ko am waaw, ma ne ko waa booy ma màggal gi ñëw na de, ba moytul bu ñëwee suba la ñuy dem de. Si loolu daal lañ mujj waxtaan maak Aziz, mu jël taxi dem. Après ju ñaar lan la woon, ñu war a màggali Touba parce que chaque année ñooy ànd di màggali. Waaw.
Ok, léegi.
Waaw, Aziz mën naa wax ne daanaka 7 ans wa ngi nii maak Aziz ñooy ànd di màggali.
Gars yi.
Waaw.
Ñoo ko déggandoo.
Ambassadeur. Waaw.
Waaw.
Ambassadeur, may ma ma yeggali rek tuuti.
Ñëwal waa. Ñëwal.
Parce que dama doon kii rek mooy après Baara organi man fa waa ji laa doon wax. Man j'ai bien précisé salaam bi fi duggoon di wax. Je crois que nous tous, nous sommes très responsables. Ici il y a de très grandes dames. Du kenn moo ñuy wax lii ngay def ak lii nga dul def. Képp koo xam ne loo fiy wax rek, xam nga ne lii ngay wax nii da nga kaa dégg ci interview ñuy.